Bu dee tari di ko yeexal ni kuy jëri, du ngiing bu dee tari di ko leeral ma déggu ko. Siggee ca jukki ba dañu ko woonde ñor na ko. Buy jàng jom ja tax sama xol neex ma sopp ko. Ma teew na muy defe bu ma wuutee na lay defe. Du xaar ma wuute fa ba mu def lool defoonu ko. Wàccee damay jege bëgg maa tax damay bége. Maa jum ba gëddu ko sama xol jeex ma rëccu ko. Du toog di jay yaxu wala muy xoole kom raxu. Kaang mii sama loxo du ma jum mos ba dóor ko ko. Guddug xelam ma nag fu mu génnee ca njàng ma. Xelam ma réer na ko ngone gaay wàcc jàpp ko. Riwaaya warsh ba fu ca dib ruq xam na ko. Mokkal ga day dëgër demi bër fëttuloowu ko. Idgham bi gunna ya idgham xayr gunna ya. Saa kang da koy joxe na mu dikkee nda xam na ko. Tanwin ya day dikk dana andit saakina ya. Izhar ya day dikk lu di ixfa mu jox la ko. Du romb aaya ya ju mu yeggal ca lay taxaw. Waqaf da ko ñeme fu mu yegg see fa wan la ko. Du cof ca madda ya lu ca mel sax ni jaa aka. Xëccal la jaaga moom ba mu doy sëkk jox la ko. Xamee na xarfu da du la wax mukk saalika. Ladi la lay waxit ku la wax moom la sii du ko. Xamee na xarfu za du la wax mukk saalimiin. Ak tooñu tomb ko ku ko wax saade yàqu ko. Xaaloon ku mas ko yat ku ko wax aamu weddi ko. Aynun ñu mas ko yat ku ko wax xaamu lànk ko. Alhamdulay saxe ku ma jàngal waxal la ko. Alhamdulay tere ku ma jàngal mu bàyyi ko. Aynun ga jàpp ko la mu tollool di aalamiin. Kuy jàng xaalamiin lu mu taatan ma këpp ko. Xaaloon ku tomb ko la mu tollool di xaalidan. Xaagaa ngi yow xarit ku ni xaadim de wax na ko. Xaaloon ku tomb ko ku ko wax xaa de yàqu ko. Saakaang ma xam na ko du ko wax xoonde doonu ko.